Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokki internet du 313 digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu amaan mbégte dellu si ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu indi leen gan rek goo xam ni bu ñu leen ko présenté, en tout cas même su ngeen miinul jëmm ji fa mu bokk, ku leen déggul itam xam nga leen, muy Serigne Cheikh Bambali Mbacké, doomu maam Cheikh Anta, nekk porte parole Daaru Salaam. Tey dañu dem ba Daaru Salaam, en tout cas fekk fa kenn ci surtout Serigne Touba yi, muy Serigne Cheikh, daal di koy indi fas yéene ànd ak moom benn jataay boo xam ni moom mi ngi nii taxaw. Serigne Cheikh, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internautes yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan ci 313 digital. Serigne Cheikh Bambali Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Mouhamadul Amine Bara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sa mboolem naataango yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom laa fi fekk, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu def ci réew mi jàmm bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di wax ne ñi ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala comme ni mu ñu ko diglee, wax ne wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaqis waladan walam yakun lahu sharikum fil mulk walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabirhu takbira. Di julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
D'accord, mi ngi noonu Serigne Cheikh Bambali, ñu am mbégte bu baax a baax rek di feggoog yow bi lee jataay, nga doon doomu kilifa dikki nag daal di ñëw rek. Tey Serigne Cheikh, dañuy commencé waxtaan bi ak yi tolluwaayu réew mi, yëngu-yëngu yi tey, Ousmane Sonko, président Macky Sall, tey réew mi fi mu toll, parce que ñu bari ñi ngi bëgg rek à chaque fois ay nit yu mel ni yéen ak côté yu ñu féete, en tout cas ñuy génn di wax. Tey Ousmane Sonko, président Macky Sall, fi mu ne nii nit ñi ngi naan jaayante doole ji bari na, wax fii génn fii. Tey yow en tout cas yaa ngi suivre actualité, lan nga gis ak nan nga jàngate diggante kii di Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall ak yi nga xam ni Ousmane Sonko jamono ji mi ngi koy dund ci réewu Sénégal?
Jërëjëf Mouhamadou Amine Bara, loolu damaa wax ne du tey laa ci njëkk a wax, du tey itam laa ci mujjee wax, ndax di profité di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi tee kurus di liggéey tur Yàlla sunu Borom, ndax dama bokk ci ñi nga xam ne saa bu réew mi amee ak yëngu-yëngu rek, dañuy delluwaat ci tur Yàlla sunu Borom, delluwaat ci alxuraan ci dellu ci sarax yi ngir réew mi mën a amaat jàmm. Kon loolu placé naa ci wax ci bu baax a baax a baax. Ma bëgg ñu xam ne sunu Borom dafa am lu ñuy wax ilmu nujum, xam-xam boo xam ne xam-xamu biddiw la. Doomu aadama bu ci nekk da nga am biddiw, am rawxaan. Te itam nit ku ci nekk rek dafa am jamono booy toll sa biddiw dafa am puissance boo xam ne nii kenn du la attan ci àdduna. Waxuma la ci biir réew mi nga nekk, waaye ci àdduna, àdduna wala gan këpp kenn du la attan. Su ko defee léegi ma yàgg a wax ne président Ousmane Sonko, sunu Borom moo ko yiir aar ko. Jamono jii mu toll, guddi yi mu toll, képp koo xam ne sunu Borom da ngaa bëgg sunu Borom musal la, lépp looy lijjanti nga mën caa réussir na nga ko bëggee, da ngay tee ci mbiram. Maanaam bul yëkkati safaan mukk jëmale ko ci kawam, ndax saa boo ko defee rek sa bakkan mi ngi ci xottu nen.
Moom Ousmane Sonko.
Moom président Ousmane Sonko. Su ko defee léegi su weesoo loolu nag, damaa wax ne digganteem ak président Macky Sall mi nga xam ne moo yilif réew mi, dafa toll ay guddi yoo xam ne ci seen ñaari biddiw nag laay waxee ci xam-xamu ilmu nujum. Day toll guddi yoo xam ne moom président Macky Sall lu mu bëgg ci moom rek ci Ousmane mën naa réussir, waaye guddi yi ñu toll amut lu muy bëgg ci moom mu réussir. Lu mu bëgg ci moom su ci duggee rek defet la ci am ak lu mu mën a doon.
Dafay échec.
Day échec ak lu mu mën a doon.
Dafa mel ni loolu parce que gis nañu en tout cas song yu mu ko song yu ci bare bare dafa mujjee reculer de.
Waaw, parce que xam nga lépp loo xam ne maa ngi koy wax dama koo seet ba gis ko. Ndax dama wax ne alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabihaa, mooy lépp looy def da ngay jaar ci bunt ba. Bi nga xamee ne seet naa ko ba gis ko, xam naa ne ci seen ñaari biddiw ak dayo bi mu toll ci jamono yi may wax ak yow, boo xoolee jamono yi ci ginnaaw Mamadou Lamine, da ngay gis ne président Macky Sall jekk woon na lool ba lépp lu mu laal rek da ci am réussir. Donte réussir gi du doon total, mais day am réussir. Ndax xawoon na koo naj ba daanaka mu toog ab diggante déggoo moom Ousmane mu wax déggoo dara. Léegi nag ci guddi yi ñu toll, lépp lu mu daan def ci jamono yooyu na ci teye.
Na ci
parce que na ci teye, parce que guddi yi mu toll lu mu ci dugg rek échec mën naa am ci moom, te bu boobaa du gën ci moom. Te itam maanaa seen ñaari biddiw yi ci benn weer rek la koy mën a jekk, muy weer wi ñu génn ci weeru wolof. Su ko defee léegi nag weer wii balaa dellu si déwén ci heure bi, damay ragal kenn ku ne la nga yilifoon du fekk nga yilifaat ko.
Ñoo ci ñoom ñaar.
Ci waaw, kenn maanaam ñi nga xam ne ñoo jug ngir fitnaal doomu aadama yi. Ngir fitnaal, damay ragal balaa déwén ci heure bii. Xam nga ci la ñu mën a jekkuwaat.
Waaw.
Balaa déwén ci heure bii damay ragal nag ku nekk la nga yilifoon doo ko yilifaat.
Ah d'accord, maanaam ñi nga xam ne ñooy yore doole ji di nootaate.
Waaw kay.
Maanaam mën nañu balaa déwén bi mën nañu perte la nga xam ni moom la ñu yoroon. Dafa mel ni que parce que ñoom sax leen fi desee bareetul 6 mois déjà président Macky Sall du bokk ci
Damaa wax ne daal lépp loo xam ne ñu ngi koy jug di ko def lu xeetoog fitna, nga xam ne dañoo jàpp ne fitna la. Ñoom jàpp nañ ne mën nañoo lor doomu aadama bi, gàllankoor ko ba lim bëgg a def du ko def. Luñ ciy def rek nañ ci gaaw.
Parce que bu ñu génnee ci guddi yi ñu toll, damay ragal balaa déwén ci heure bee dellu si, kenn ku ne la nga yilifoon nga bañ ko yilifaat.
Nga bañ ko yilifaat.
Waaw, te it lépp lu ñuy def nañ ko xool bu baax a baax a baax, parce que échec mën naa am à tout moment. Li may wax nag ci xam-xam bu leer naññ laa ko teg.
D'accord, kon jàpp nga ni tey Ousmane Sonko fi mu ne nii, guddi ñu toll nii daal, songu ko am ci ndam xëy na mën na jafe loolu ci bu ñu ko tegee ci xam-xam muy xel mu nujum bi nga xam ni wax nga ko sànq. Mais tey Serigne Cheikh Bambali Mbacké, ñu fàttali leen ko, moom la ñu àndal, muy doomu Serigne Maam Anta Mbacké, nekk porte parole Daaru Salaam. Tey moom la ñu seqal jotaay bi. Mais Serigne Cheikh Bambali, tey Ousmane Sonko ak fi mu jaar ci politique, li mu daj, xam naa ni yaa ngi, comme ni ma ko waxee, yaa ngi si actualité bi. Gëm naa ni gisoo xëy na politicien bu ko, mais ñi mu àndaloon tey jii, ku ci mel ni ay Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Abba Mbaye, ñooñu noonu tey nga xam ne commencé nañ ko wan ginnaaw itam, loolu noo ko gisee en fait?
Waaw, dafa am mbir moo xam ne Yàlla suñu borom moo koy aaral boppam, kiiraay li Yàllaa koy yor. Léegi nag su ko defee nit ki nga xam ne ku mel ne Ousmane dafa tënk projet, génn wan Sénégalais yi ne fii laa jëm, lii laa bëgg ci réew mi, bëgg naa su ma demee ba nekk ci bopp réew mi, réew mi soppiku bu baax, ñu sensé système bi ci côté yépp. Léegi nag su ko defee mbir moomu noonu, képp koo xam ne suñu borom dafa dogal yow bokkoo ci ñi nga xam ne li ngay wax dafa nekk ci sa xol, da nga koy wax nii rek ci sa làmmiñ pour nit ñi dégg ko, mën a am confiance ci yow. Mbir moomu saa bu demee ba war a sotti rek, yow suñu borom da lay sepp ci loolu teg la ne su ko defee loolu mën a continuer. Ndax ñooñu tey bu ñu continuer woon di ànd ak moom, échec mën naa am ci affaire bi, nga xam ne réussir mën naa bañ a am ci li nga xam ne mooy projet ak li mu bëgg. Léegi nag dafa am nit ñoo xam ne ñoom ci seen bopp, ñu xam kook ñu ñàkk koo xam, dañuy gaafal mbir. Léegi il faut ñu seppi leen ci mbir moom pour loolu mën a dox. Ñoom fi mu ne nag ñoom maanaam li olof di wax wokkatu bu daje gestu. Waaw, yoon la woon ñu seppi leen ci, waaye ndeem ñoom seppi nañ ci seen bopp, kon loolu tawfeex la ci ñun ñi nga xam ne projet bi dañoo yitte.
Ci niñ ko kiiwee. Mais ci loolu, bala ñoo ñëw ci kii bi, tey Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ni def gis voilà moom xam-xamam ñu Sénégal yu bare bari naw nañ ko en tout cas ak ay analyse yu pertinente, tey mi ngi ci kaso bi, li ñu ko fa dugale ak moment yam fay dund jamono ji metti na lool.
Waaw, damay wax ne léeg-léeg nga jël nit tëj ko ci kaso te xamoo ne tëj googu nga ko tëj mooy taal ay mbiram. Beneen bi ci topp, tëj googu nga ko tëj noonu mën naa tax lu baree bari ci li mu doon xeex réussir am ci. Waaw, léegi nag bu ñu jàpp ne tëj nañ Sëñ Baaro rek gàllankoor nañ ko, xañ nañ ko njabootam ci saa yi, xañ nañ ko njabootam, waaye dafa am lu mu doon xeex loo xam ne ala kulli xaal day jaar foofu ngir loolu mën a réussir. Te Sëñ Baara Ndiaye am na ndam bu baax a baax.
Am na ndam.
Am na ndam bu baax.
Te ñu tëj ko ci kaso bi ba
ci kanam tuuti maa ngi lay li ma lay wax di nga ci teg sa bët.
Mais fi So ma ngay sonn.
am na ndam bu baax. Ndax loolu xam nga day doon loo xam ne bu sa gis soriwul munoo koo xam. Ndax tey li may wax nii, ñi nga xam ne suñu borom day dogal ñuy dox ci xam-xam, di dox ci géeju asraar, xam nañ bu baax a baax li may wax. Xam nañ ne Cheikh Bara Ndiaye am na ndam ci guddi yi may wax ak yow.
Ah, man de sama gis.
Tey mën nañ koo làq jant bi nga xam ne xañ nañ ko ak njabootam, waaye li mu doon xeex day réussir incha allahu taala. Nañu doxal toxol, yaa ngi fi, maa ngi fi.
D'accord.
Li ma lay wax itam virgule du ci dañ incha allahu taala.
D'accord.
Ndax damaa wax ne ci mbirum ñaan ak lu mu mën a doon, suñu borom da koo dogal ba noppi. Léegi nag ñun ñu gëstu ko, xool ko ci ay jumtukaay yu am solo, suñu borom wan ñu ci leer nañ. Am nañ yaqin bu wér ne Cheikh Bara réussir na ci li mu doon xeex.
D'accord.
Yàlla nag suñu borom génn ci loolu mu nekk.
D'accord, loolu leer na. Mais ci kaw loolu noonu nga wax ci xam-xam asraar ak yooyu, ci wàllu seet gi en tout cas ci la ñuy ñëw, ci anam gi nga koy defee ak naka nga koy baaxee doomu aadama yi.
Waaw, xam nga seet day doon mbir moo xam ne dañ koo woyofal, surtout Sénégal fii. Tey soo génnoon fenn ci réewi Afrique yi nii rek, da ngay xam ne seet woyofut. Fi mu ne ñi nga xam ne ay ñag lañ, ñag yi ñoo gën a gëm seet kuy gëm seet, ndax dañoo jàpp ne lépp lu ñuy dugg rek war nañ caa xam lu leer door caa dugg. Tey Sëñ Baara, yow Yàlla mën naa dogal ngay jënd oto, mais soo ko seetluwul tey mën ngaa jënd oto bi yéeg ci di ko essayer, ndog dal la ci. Bari na tey nit mën naa tabax kër ba mu àgg, mu sanc ko, jàpp bis bi mu ci war a dugg, balaa bis baa egsi mu ñàkk ba kanam. Nit mën naa takk soxna, guddi gi ñu ko indil soxna si kàttanam dootul demee noonu. Loolu lépp ñàkk a seetlu ay mbir da koy waral. Léegi nag su ko defee, comme ni ma ko waxee léegi rek, mbir mooy dugg da ngay jaar ci bunt bi, ndax kenn du dugg ci néeg di jaar ci fenêtre bi. Su ko defee léegi seet suñu borom dafa dogal bari na luñ ci xam, ëpp na 20 façon ak ñett, waaye ñaar rek laa ëpp lu ma ciy jëfandikoo, muy listixaar. Su fekkee ne ki nga xam ne dafa maa sori ak fu mu mën a nekk, moo xam ci biir réew mii la nekk waaye dafa nekk ci dëkk yu gox yu fettalikoo yu sori, su foto tenk loxo ndeyjooram bi yónnee ma ko, lu mu bëgg a xam ci dundam mën naa ko ko wax.
Bu ko fotoo rek.
Su foto tenk loxo ndeyjooram bi wax ma ko, Lu mu bëgg a xam ci
Ak moom foofu jarul muy ñëw, fu mu mënti nekk.
Fu mu mën a ne ci àdduna, lu mu bëgg a xam ci moom mën naa ko wax. Su ma xamee date de naissance bi mu judd, danaa ko wax biddiwam ban heure lay génn ci asamaan si, ñaata temps la ciy def, ban heure la war a génn dem wuti dara, ban heure la war a toog, ban heure la kaaraangeem di dëgër këcc, nga xam ne ku ko song day échec. Yépp da koy xam ci nu mu gën a gaayo.
D'accord, loolu leer na ne, parce que li nga wax sànq rek mooy que ni booy jaar ci buntu tey, booy dugg ci barab da ngay jaar ci buntu bi. Ñi nga xam ni itam ñi ngi wut ci kayit def, bala nga wut kayit war nga ko seetlu.
Parce que xam nga sunu borom dafa wax ne man sama lépp dama ko tënk ci alxuraan. Seet gii ma lay wax nii, ngir ma mën ci am lu leer naññ, man ci alxuraan lay dellu. Ndax damaa wax ne ñun dañoo judd ci alxuraan, yaru ci, màgg ci. Tey soo xoolee baax a baax, comme boo delloo sunu borom dafa wax ne maa faratnaa fii kitaabi min shay'in, mooy alxuraan bàyyiwuma ci dara, indi naa ci lépp. Ci biir indi gi mu ci indi lépp nag, ci la ñuy sukkandiku ngir mën a seetal doomu aadama, ngir mën a xam jàngoro yi ne ci moom yan la. Ba tey it mu waxaat ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Ñun ay jullit lañu. Suñu borom dafa wax ne damaa wàcce alxuraan muy saafara ñeel bépp jullit, waaye tamit di yërmaane ñeel bépp jullit. Kon lépp, bépp jaaxle bu nu am rek, yoon la ñu delluwaat ci téere bi ngir mën a saafara suñu jaaxle jooju.
Ci wàllu kayit yi.
Waaw, bu dee ki nga xam ne kayit daf koo të, dama wax ne nit dina lijjanti kayit ay ati ati at mu të ko fu te benn sarax rek moo koy gàllankoor.
Sarax. Waaw. Li nga xam ne nit ñi dañ ko oyofal léegi.
Am na ñoo xam ne juróom-ñaari bekk suukar rek buñ ko génne woon ami kayit.
Sëñ bi, loolu yéeme na de.
Lu wér. Am na ñoo xam ne kurus rek buñ ko génne woon sarax ko ab imaam ami kayit. Am na ñoo xam ne buñ ñawlu woon mbubb perkaal mu weex tàll wala ñawlu bassin.
te ñu ngi perte Ay junni, ay millions ci àll bi.
Ñu ngi ci àll bi, ñoo ami kayit te lu ndaw moo leen te ami kayit. Léegi nag loolu il faut nit ki seet ko, xam kii li ko te ami kayit lan la. Ndax du da ngay ñëw rek dugg ci mbir naan ko ñaanal naa la, tëjul naa la xalwatu naa, déedéet. Da ngay seet ba xam kii lan moo ko tee am lii. Tey mën naa doon juróom-ñaari bekk sukar, mën naa doon mu war a ñaw mbubb mu baax jébbal ko ab imaam, mën naa am mu war a bégal ab jirim, mën naa am, mën naa am, mën naa am. Léegi loolu il faut nga seet ko mën a xam.
D'accord. D'accord. Ci loolu, ci ba tey ci nga xam ni Serigne Cheikh Bambali Mbacké mi ngi ci yëngatu, bëgg ci tam baaxee doomu aadama yi. Bokk na ci ñi nga xam ni dañu am ay seeni tuut tànk te xëy na mënuñu dox, ñooñu itam waruñu toog rek ni yàcc ci banque seen loxo, war nañu def ay jéego seeti, par exemple ñu mel ne tey Serigne Cheikh Bambali Mbacké.
Waaw, bari na ñooy gis tey ñu dem ba am daanaka at ak lu teg 2 at wala 3 at jëm 4 te duñu wax, te ay gone la ñuy doon, wala boog duñu dox. Loolu nag dafa am sabab yu koy def ci nit ki. Loolu mi ngi doon ci bi ngay toll diggante bi ngay ëmb xale bi. Ci jamono boobu la la lool di dal. Tey mën naa doon ngelawu saytaane lu xóot loo xam ne ni tey fa muy nekk ngir nit ki saafara ko day jafe. Ndax dama wax ne tey bari na jàngoro yu dal doomu aadama bi, ñooñu mun tax fi damay gis ñoo xam ne dañ leen di bindal Fatiha nangam ak nangam, jox leen ñu naan, dara duy wax. Parce que nekkul leen doomu aadama yëpp ñoo war a sangoo saafara, nekkul ne doomu aadama yëpp ñoo war a naan saafara. Dafa am ñoo xam ne kurus moo mën a saafara seen mbir ak lu mën a doon. Dafa am nit ñoo xam ne tey ki nga xam ne sax dafa tële dox ci xam-xam laa la wax de, ci ñi xam-xam àgg na ci nga tiim nit kooku di wér, di wér, di wér, di pare génn sarax bi ngay saraxe, mu génn jug dox ànd ak i mbokkam. Waaw. Am na ñoo xam ne ci jotaay biñ toog ci ngay wér di wér li ngay wér di ba noppi génn sarax bi ngay saraxe mu waxi soxlaam.
Est-ce que
Léegi loolu lépp xam-xam moo koy def.
D'accord, xam-xam daal.
Léegi nag xam-xam dafa am lu arab di tuddee al asrar. Asrar mooy secret, al asrar mooy les secrets. Léegi secret yooyu nag, Mouhamadou Lamine, du ñëpp la ko suñu borom xamal. Dafa am ci doomu aadama yi ñoo xam ne ñoo war a xam secret yooyu, ñoom la ko Yàlla xamal. Ñi ko Yàlla xamal itam du ñëpp la yitteel, ñi mu yitteel itam du ñëpp dem gëstu jee ko fañ ko war a gëstoo. Ndax àgg naa ci man ci lay ëttub nitug Yàlla ngir sàkkal wenn secret. Kon bokkuñ ay wutin nuñ ko amee. Su ko defee léegi nag loolu lépp ci xam-xam lay tënku. Léegi nag ñaan dafa doon mbir moo xam ne dafa nur lu yomb ba noppi jafe lool. Dama léeg-léeg nga dégg nit mu la dem naa ci diw mu defal ma lii mu defal, waaye gisuma dara ci li ma defal. Ma di leen xamal ne loolu ci bërëbu liggéeyukaay yépp moo am ay bërëbu galas. Liggéeyukaay boo dem am na bërëbu galas yu ca nekk. Parce que ñu xamut métier ma ñoo ñëw dugg ci yàqu.
Waaw.
Su ko defee léegi ku mën a doon ci doomu aadama yi booy dugg na nga xam ci ki ngay dugg kan la.
Waaw. D'accord, loolu
te itam na nga ko nattu njëkk mu lay ñaanal ne ko seetal ma, ci ngay xam ba xam borom xam-xam loolu de.
Ndax comme li nga wax sànq rek, ba bërëb bala nga caa dugg faaw nga jaar ci bunt yi.
Da ngay jaar ci bunt bi.
Daf ci am solo, mais ci loolu, ci ñi nga xam ni rab daf leen a jàpp ak xaw leen a sonal itam nag.
Waa rab damaa wax ne mën naa tee nit ki am borom kër bu dee jigéen. Wér laa lay wax nii.
Bu dee jigéen.
Rab mën naa tee jigéen gi am doom.
Après naam ñu ma la indil kon.
Waaw, bu dee jigéen fi ne mën na koo tee am doom, mën na koo tee am borom kër bu dee jigéen. Su fekkee ne ci wàllu wér gi yaramam nag lim ciy gàllankoor, tànkub càmmoñ lay téye ci moom.
Xam ne mën na koo sonal lool. Mën naa doon nit koo xam ne fi mu ne nii day am gàllankoor ba bu tëddoon fenn nelaw day jàpp ne nelaw yee neex muy nelaw rek. Fekk maanaam xel mi yeewu na bu yàgg waaye jëmm jee mënut a jóg. Loolu fi mu ne rab.
Rab mooy def loolu.
Waaw. Nit ki war a xëy liggéey 8 heures tardé ba 10 heures.
Loolu daal.
Léegi bu dee góoram mën na koo tee am borom kër. Bu dee góoram mën naa tee xawraam ci wàllum kàttan. Day néew kàttan ci wàllum sëy. Su ko defee day dem jël benn butéel naan ko xaw a tane jàpp ne wér na fekk wér. Il faut nga dem fa jàngoro ja soqi ko fa reen ba ne nga sempi ko teg ne comme ni ñuy dindee diggu sump.
D'accord.
Fi mu ne góor gi nga xam ne rab da ko gàllankoor ba kàttanam di néew. Ni ngay dindee cat ci doomu aadama sempi ko comme ni ñuy sempi diggu sump. Noonu nga war a demee ca reen ba fa mu nekk nga dindi ko ba mu set. Su ko defee kooku booba même 88 at dootu néew kàttan.
Dootu néew kàttan. Ci loolu tey boo dindee rab bi fekk muy néew kàttan itam mën nga cee jaaraale fajaale néew kàttan gi itam.
Da ngay gis yeneen jàngoro yu dul néew kàttan sax. Saytaane mën naa ne ci moom cat lépp da nga koy saafarawaale ndax xam nga Yàlla lan fi nekkal. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah.
D'accord.
Ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem loo xam ne gis nañ sunu moromum julit dal mu dal ko, moo xam ci luñ ko war a guider la dimbali ko ngir mu dañ ci njàqare loolu, wala loo xam ne buñ ko ko defalee moom dana dimbaliku, dañ ko war a def, waruñ cee xaar dara.
D'accord.
Moo tax maanaam ma wax ne jàngoro kum dal bu ko waaj, jàngoro kenn du xaar ba jekk ko.
Jugal faju.
Soo xaaree ba jekk ko day jur yeneen jàngoro. Soo ko mënee da ngay ñëw, soo ko mënul da ngay ñëw, ndax Yàlla rek lañ fi nekkal.
Dëgg la, dëgg la. Ci loolu tey ñi nga xam ni bëgg nañu borom kër ñi wala ñuy bëgg soxna te comme sama genre gi kenn nobu leen, am na ci xeetu noob yoo xam ni tey jii yaa ngi koy def.
Waaw, xam nga dama wax ne nopp moom bari nay façon.
Bari nay façon.
Man daan naa ci liggéey fas boo xam ne dama la ko daan
Bii dafa mel ne buute na ak yeneen yi parce que ci alliway xànjar nga koy liggéeyee yow.
Waaw, yaa ngi bëgg a sori ci sama mbir nag. Maanaam alliway xànjar day secret mag. Waaye nopp man daan naa ko liggéey ci jamono yàgg. Dama ko bàyyi woon ndax fas gi ma ci daan jox dama la ko daan jox. Soo toogee juróom-ñaari fan ma wax la baat yi nga ciy wax. Koo ci fas ak ku mu mën a doon su fekkee ngeen di bëggante ci kàttanu Yàlla suñu borom moom dana la topp toppin woo xam ne yow sa bopp di nga yéemu ci sa wàllu bopp. Da nga ne kii nu ma toppee nii, lii olof naan toppee na ma mbooro.
Mais loolu ndax ñëpp nga koy defal?
Waaw, déedéet, fas googu dama kaa bàyyi sax ndax dafa am ñu ko daan fawe. Léegi alliway xànjar ji laay liggéey. Alliway xànjar ji koo tàqalikoo donte 20 at la, famille bu tasaaroo sax daf leen di boole. Famille boo xam ne dañoo tasaaroo tey boo dellusee ci man ci alliway xànjar ji mën naa bañ a durer 6 heures de temps parce que ci biddiw bi laay sukkandiku. Su dalee rek bu suwaayee bu dalee li nga bëgg da nga koy am nu mu gën a gaawee.
D'accord, mais sama genre yi nga xam dañuy jóg rek pour check down ñooñu tey buñ dikkee bëgg ci yooyu, est-ce que tey sëñ Cheikh Bamba di leen dina leen tijjil buntam?
Waa déedéet nag, parce que man du ko nekk may ñemee. Maanaam sama xar kanam du la nga koy xool rek wax ma li nga ma bëgg a wax. Li nga may bëgg a wax man la so man lay sob nga wax ma ko, waaye du da ngay xool la neex rek di ma ko wax.
D'accord.
Waaw, ndax am naa fulla ci sama bopp ak fayda joo xam ne nekkul da ngay ñëw rek di ma ñaaj.
Kon côté moom
Li ma bëgg a dégg rek laay dégg. Noppi garmi laa yor.
Lu côté boobu lu baax la ci jublu, mais pas di voilà comme ni ko ñeneen ñi di gisee.
Déedéet, man di ma la wax rek sëñ Bara, man noppi garmi laa yor. Li ma bëgg a dégg laay dégg, li ma bëgg def it kenn mënu ma koo tax a def. Lépp loo xam ne day tolloog ak mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, du ma ko laal, du ma ko jege.
Am na solo.
Su ko defee dàll wii ma yor, baaxoon nañ di ci def dëddale, waaye man du ma liggéey dëddale. Xam nga tey dama la wax ne la
Dëddale mooy tax fekk ñu ànd nga tax
nga tàqale leen. Xam-xam fi mu ne nii, xam-xam maanaam lu bon li moo gën a yomb lu baax li. Lu bon li moo gën a yomb lu baax li.
Waaw.
Tey soo xoolee dàll wi tey, soo ko liggéeyoon nii tey teg ko ci gaz lakk ko ba mu jeex takk, maanaam ñaar ñi ngay tàqale bu dàll yi jeex ñuy tàqale. Léegi nag kooku man du ma ko liggéey. Xam nga lu tax may ndaale ko? Mooy ñi nga xam ne dañoo réer. Xam-xam dafa yaatu. Fi mu ne ku réer, koo xam da ngaa am gone gu réer, soo dellu soo ci man dinaa ko feeñal nu mu gën a gaawee.
D'accord.
Waaw.
Kon dàll bi loolu
gën kaa yàgg 18 fan lay doon, day dellu soit seen
ñi nga xam ne seeni gone réer nañu ak ñoom seen.
Mag mu réer sax dama koy feeñal.
Da nga koy feeñal incha allah. Loolu am na solo. Sëñ Cheikh, ñu amoon mbégte bu baax a baax rek doon ànd ak yow ci bile jotaay. Yaakaar naa kan yéen itam li ñu leen indiloon tey ji amoon na leen njariñ. Sëñ Cheikh, ñu bàyyi la rek nga nuyoo tàggatoo ak ñi nga xam ne ñi ngi la doon seetaan ci
Jërëjëf Mouhamadou Lamine Bara, maa ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci bi mu nu mayee kattan ñu mën a taxaw bay jàkkaarloo ak yow di waxtaan bu baax a baax a baax. Ndax tamit réew mi dafa toll foo xam ne dañ ko war a waxtaanee. Ma bëgg itam képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, loo gën a mën a fonk sa kaaraange nga fonk ko. Ndax jamono yi ma waxee yow, daanaka ku sab gis sori nag laay wax, di nga gis ne li wàcc ci réew mi gënut ci benn doomu aadama. Waxuma la dara, waaye maanaam li gën a sedd ci jàngoro yi muy joxe mooy tee xaaju boppam nit ki ba gàllankoor ko ba du mën a dox benn yitte. Ba day jàpp ne moom bopp bi métti rek ko dal, fekk li nekk ci réew mi moo ko dugg.
Te ci jamonoy nawet bii la fi nekk.
Ci jamonoy nawet bi.
Jamonoy nawet bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal, waxuma beneen réew nag, comme mën a doon, fàggul kaaraange nu mu gën a gaawee.
Ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, bu dee doomu Sénégal nga sax, ci Sénégal nga soqi ko, na nga fàggu sa kaaraange bu baax.
D'accord. Nit ñi, sëñ Cheikh, dégg nañ la bu baax a baax. Yéen itam ñu jaajëfal leen, yéen ñi ñu doon seetaan ci 313 digital. Jaajëfal ko bisu bi nekkoon ci réalisation, jox leen dig daje ba beneen yoon ak ci yeneen numéro. Laata loolu, wéy leen abonné ba sitam ci cloche de notification bi. Jërë ngeen jëf.